Ñu jàll ci beneen la bu ñu war a jànge foofu. Yedd gi Yàlla yeddoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababu Abdullah Ibnu Ummi Maktum, loolu ba tey am na luñ ci war a jànge, ndax danañ ci gise ni nit ki daraja bu mu mën a am, moo xam ci wàllu xam-xam la, wala dafa am daraja ngir diine jum am ba nit ñi réyal ko, mu am daraja ngir diine jooje, wala daraja jum mën a am ci wàllu màdda te mooy alal ak lu mën a doon, lu la mën a may alal rek, léegi war ngaa bàyyi xel ña néew doole bay jëflante ak ñoom, jëflante ak nit ak nit te Yàlla képp tax. Dërsub Abdullahi Ibnu Ummi Maktum mi ñëw ci yonente bi, fekk yonente bi wax ak kilifa yi Quraysh, ñëw gi gumba googu ñëw doon ak gumba ba noppi doon ak faqiir, xatal gim xatal jataay bi ci moom ba tax mu soppi xar kanamam, wëlbati ko woon ko gannaaw, Yàlla yedd ko ngir defin woowu mu def. Loolu dafa doon ab dars bopp, ku ne rek war nga ci jële am njàng, ndax Yàlla moo def adduna muy ay étape. Ku ne rek am na ku la féete kaw, am ku la féete suuf, am koo xam ne sa morom la, yéen a toll. Benn boroom xam-xam bu wax ni wamal mar'u illa wahidun min salaasatin, nee na nit ki kenn rek la mën a doon ci ñett ñi ma leen di bëgg a wax. Wamal mar'u illa wahidun min salaasatin sharifun wa mashrufun wa mislun muqaawimu. Ñett kenn la ci ñett ñooñu, benn nga nekk ci kaw, mbaa nga nekk ci suuf, mbaa nga ak ki nga tollal, ki la féete kaw ak ki la féete suuf ak ki nga tollal, kenn ci ñett ñooñu nga mën. Daal ni fa ama alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaqa walxaqu lazimu. Daal ne ki ma féete kaw damay xam darajaam, jox ko àqam, ndax àqam dafa war, Yàllaa ko wàcce ci kaw suuf mu doon lu war. Wa ama alladi duni fa in qaala suntu an ijabatihi irdi wa an la malaimu. Ki nga xam ne moo ma féete suuf it bu waxee danaa ñoŋal sama der ci tontu ko ak di ragal nit ku ma yedd. Daal ni wa ama alladi misli fa in zalla aw hafa tafaddaltu inna al fadla bil xilmi xaakimu. Ki nga xam ne sama morom la it, benn mu juum mbaa mu rëcc le, lu mu ci mën a doon, bu ko defee dinaa feeñal sama ak ngëneel sama diggante ak moom, ndax ngëneel mi ngi nekk ci ni nit ki lewete ak ni mën a jéggalee ak ni mën a jëlale. Kon foofu danañ fi jàngi dërsub ni nit ki fu mu mën a toll ak daraja ju mën a doon rek war nay bàyyi xel ñi ko féete suuf ngir jox leen gëdd gi ñu am, gëdd doomu aadama. Te jamono bi ñu toll ñu ngi dund jamono bopp, daanaka nit ki bu amul ab cër ci alali àdduna kenn du ko gestu, kenn du ko limaale ci dara. Dem nañ ba sëriñ gi ñuy dund sax dañ sëriñ ba nga xam ne yorul dara nii di dund, xañ ne ku ci dund tasawuf bu jëkk ga jëkk nga xam ne ñaari dërëm yoroo ko, nit ñi dañ naan kooku bu mënoon a ñaan boppam lay jëkk ñaan ba noppi, léegi duñ fa jaar, duñ benn baat duñ la ko wax, ndax dañ naan li muy woote wérul. Te fekk ne wàllug màdd ak wàllug ruux dañoo bokkul, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni adduna bu fekkoon ne dana peese fa Yàlla kem laa fu yoo rek, ab yéefar du fi am góoxum ndox bu mu góox. Alxayaatu ruuxiya te mooy dunduk ruu, mooy li nga xam ni mooy li nekk ci njëlbeenu li yonente yi doon woote. Te it dafa mel ni ruu ak màdd ñaari wujj lañ yoo xam ne loo ci d'accord, koo ci d'accord rek kajata du ngeen mën a def, du ngeen mën a def. Moo tax nit ki saa bu dundalee wàllug yaramam ci lekk ak naan ak nelaw, xool lu rafet ak yu demee noonu, bu boobaa ruu gi dafay daal di gëmm. Waaye saa bu dundalee ak ruum ci xañ ko ay bànneex, muy néew ak lekk, néew ak naan, néew ay nelaw, néew ab jaxasoo, bu boobaa dañuy gis mu mel ni lu rayee yaram wi, waaye nag dund googu dafa gën a for. Jëmmi doomu aadama dañuy wax ni ñett yooyu ci lay dund, mooy al xayaatu ruuxiya wal xayaatu al xaqliya wal xayaatu badaniya. Maanaam nit ki ci yaram lay dund ak ruu ak xel. Yaram nag lekk ak naan ak nelaw ak xool rafet ci lay dund. Bu dee xel moom ci xam-xam ak gëstu lu ci aju ci lay dund. Bu dee ruu mi ngi dund ci wàllu jaamu Yàlla. Léegi nag nit ñi dund googu ma jëkk a tudd muy dund gi nga jëkk jot rek muy dund yaram, daanaka moom lañ moo leen gën a ñor. Waaye nag dërs boobu bii nga xamante ni yonent bi mi ngi doon wax ak kilifay Xuraysin, Abdullah ibn Umm Maktum ñëw, bi mu ñëwee mu xatal ko ba tax mu won ko gannaaw, daal di ñëkkal kanamam te Yàlla yedd ko ci. Ab dërs la bopp waras na cee jëlee njàng mu bare bare ci jamono bi ñu toll ak nii madda ëppe doole dunduk ruux. Na benn bis may wax ak sama benn xarit nii, Ni ko yow ni ma la gisee xaalis képp moo la ñor. Mun ma nag dafa ndànk ma wax li tax xaalis ñor ma. Ma ne ko ah, mu ne ma damaa gis xaalis boo ko yoree, bu dee nit ñi ñuy tuddee nit Yàlla boo fa demee da nga jàll, nit ñi ñuy tuddee nit yi àdduna it boo ko yoree boo fa demee da nga jàll, te boo ko yorut fu ci ne boo fa demee doo jàll, léegi da ngay taxaw ci diggante. Moo tax ma di ko sàkk bëgg ko mu képp léegi. Kooku neen li tax mu bëgg xaalis moom mooy gis na ni problème bi nit di am bépp ci jamono bii ci li mu gis moom mooy ñàkk xaalis, waaye boo ko xasee yor jaax loo leneen la ngay mel ak la ngay doxee loolu kenn du ko lijjanti. Man ko loolu de mënuma ci dara, ndax loolu yi nga wax ni dama ko teg bët moo tax. Waaye nag siira yonente bi jamono bu ne rek am na lu ci jullit yi mën a jànge, am luñ ci mën a dégge ci seet nu ñuy dunde seen àdduna ba noppi te du yàq dara ci dundu àlaaxira ba. Wala tansa nasibaka mina dunya, loolu mooy wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira. Waaye nag wala tansa nasibaka mina dunya mooy jamono bu ne àlaaxira la jiital, ginnaaw bu mu jiitoo ba noppi nag mu doole ne waaye nag bul fàtte li nga am ci àdduna. Ñàkk fàtte nag léegi tekkiwul nga fab sa lépp jox ko ko léegi.